Nuy feddali sunu wëllëre ak xaritu Sëriñ Babacar bii di Pam Malick. Waaw. Ndax Sëriñ Babacar, li Sëriñ Moustapha daan wax ni ci Pam Malick ngay xamee nu mu bëgg Seydi El Hadj Malick. Waaw, am na lu ma ñemewul a tudd sax. Bi Pam Malick dee xaleel, su dee tukki daf koy fab rek, ñu ni ko saxaar gaa ngee ñëw di, mu ni mbata tuuree ndox ci sama kaw ba noppi. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Waaw, moo tax boobu cër kenn mënu ko nangu ci moom. Waaw, yal na ko Yàlla yàggal ci moom. Waaw.